Ba ci waa Ndiassane, famille Kunta, di ci boole ki nga xam ne ki moom la ñuy wax Mohamed Kunta. Barki démb la fi ñëwoon. Waaw, am na lu ma dénkoon nag, wax ma ko na ma neel Lat na góorgóorlu bu baax. Waaw, ñu ngi ci ginnaawam. Combat bi daal ndam la ñuy ñaan, yàlla nañu ko yàlla may barke yonent bi.
Am na solo koo koy Mbay Samb Fadel Mbay si acca Fadel waxal ak moom.
Waxee rek ginnaaw bi Lac de Guiers bi ñu ko presse bi laajee li ñu ko war a laaj lu jëm ci dimanche digganteem ak Siteu, ngeen dégg lim ci tontu lépp. Wax dëgg yàlla, li ci des nag dañuy dem bay daaneel mbay si ñëw te démb kenn ku ne gis na liggéey bin ci liggéey fee ca terrain bën bën ak presse bi yëpp, di ci gërëm presse bi yëpp. Waaye bi ñuy tàggoo démb am kàddu yu ma laaj Jili Seck Jëre, maa ngi Medoune Diouf. Jili Seck dema maa ngi gërëm mbay si, sama mag la, suma xarit la. Bi ma amee problème ci làmb ji da cee wax, da cee dox ay tànki jàmm, te kenn ku ne xam ne ni géwél yëpp benn bopp lan. Waaye nag dimanche di ngeen dégg not yoo xam ne ci àdduna mosoo leen koo dégg. Ne ma lépp loo mosoon a bàkk ci Siteu jàpp naa ni baaxul. Daal ne dimanche ju ne nag ma toog ci télé bi seetaan làmb, waaye duñ tëgg làmb ba làmb jeex te duñ tëgg loo moom. Man Seck Jili Seck jëre saa buñ ko tëggee balaa làmb jeex tëgg loo moom. Ma xam bi yoon nag damay faxas loolu lépp indi loo xam ne ci àdduna nit du ko dégg. Borom xel nag laay waxal. Mbay si nag ñëw na. Mbay si nag li ma naan li dal Balla Gaye ci làmb ko dal. Mbay si kenn dootul naa table ak mën a tëggam ak yar gi, teggin gi, muy bete bete géwél nag pire, macha allah. Mën naa mbay si mën naa tëgg moom jaratu la wax mooy ndax Sëñ Tuubaa murid la, waaye daa bokk ak géew xale boo xam ne nag day tubaarkàlla macha allah, kenn ku ne dégg na ko. Ginnaaw nag cër bi mu la jox ci làmb ji ak lu baax li nga xam ne moom nga dox sa diggante ak moom ci bu ma amee coow. Waaye nag dimanche nee naa da ngay samp cool mu samp cool de.
Waaw, salaamaaleykum. Dañuy wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Du nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ fiy fekk ñëpp, di ci jiital yow Mohamed Fadal Babacar mii sama soppe, sama xarit Medoune ma nga nale sama gars yi bu ma limee du ma matal, mais képp ku fi nekk rek wax dëgg yàlla ñu ngi lay jox sa cër bi nga moom. Rawatina nag mag ñi nga xamante ni tey ay kilifa lañu ci Lac de Guiers, xam ni ñoom bu ñu gisee ñun seen xel dafay dal, waaye ñun it bu leen gisee suñu xel dafay dal. Sunu mag Mbay Sàmm mi nga xamante ni ñun dañoo fekk ba tey ñoom Paate Balde mi ñuy wax ak Eumeu Sène ak Ousa Sow ak ñoom ñëpp ci mbapatam la ñu daan jaar, mu leen di jàppale ca école neuf. Mbër mu jaar woon ci mbapatu Mbay Sàmb sax yaakaar naa ni amoo lu la neex. Ñun fekk nañ ba tàyyi parce que ci buntu kër gi lañ dëkkoon. Mbër mu ne simeeku na fa bëri fa. Temps boobu ñoom Papa Sow bëriwuñu, Ousa moo daan bëri, mu ñëw di ko teel ngemb li papay Ousa toog ca biir ak ñoom Paate Balde ak ñoom booy Yaraax ak ñoom booy Melax ak ñoom ñëpp rek wax dëgg yàlla. Kon teewaayam fii comme li mu wax sànq rek wax bu noble la wax. Beneen bi mooy Mohamed Ali Ndiaye mii nga xamante ni wax dëgg yàlla kenn dootu ko présenté ci monde entier, ndax li mu def ci wàllum sport, du ma ni làmb mais ci wàllu sport laay wax, parce que tamit wax dëgg yàlla am na loo xamante ni dañuy fàng kenn du ko jeex, te yaakaar naa ni am na ñoo xamante ni buñ gisee tey moom mu nekk ci ginnaaw mbër sax dinañ calculer bu baax ni y a un grand monsieur derrière. Kon loolu psychologiquement dafa am leneen lu muy def. Beneen bi mooy ñu nuyu ak lu làmb, parce que nag wax dëgg yàlla ñun ak lu mën a xew, làmb mooy sunu sport national, moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Tey man même bu sama mbër bëriwul damay jàpp làmb, wala bu fekkee ni fekk na ma fi ma mën a dem ci arène ba doom toog seetaan ko. Yàlla nag def dogalam ci sama diggante ak Lac de Guiers. Bi may dugg ci sànq yaa ngi wax waxi Pikine laa dëkk, moom mu dëkk Géejawaay, mais yàlla sunu borom mooy boole ay nit. Légume ña ngi koy bayee ca Mboro, jën ñi ngi koy bayee ca géej, keneen ak feneen ak feneen ak feneen, mais daje yàlla sunu borom moo leen di boole ñu dajeendoo ca biir cin la. Damaa dëkk Pikine, yaroo fa, màgge fa, am fa ay mbokk ñuy bëri, am fa ay wëllëre ñuy bëri, am fa ay nawle ñuy bëri. Waaye nag yàlla mi soob Moo ma booleeg Lac de Guiers. Mu nekk nag dogal boo xamante ni mënuma ci dara, moom mënu ci dara. Comme lu mu wax, man bi may tëggal Lac de Guiers booba temps nekkaguñu mbay si bii, parce que 2005 la ma Yàlla suñu borom boole ak moom. Booba temps yaakaar naa ni xale yi fii mujjee bëri yëpp, ku ci nekk bëree goo. Yàlla suñu borom boole ma ak moom. Yaakaar naa combat bi moo ko njëkk a tëggal, 25 000 lañ ma fay. Xam nga kon loolu yàgg na. Ah.
Loolu xanaa gala nga jënd mu jeex.
Waaw, pour rek wax la, parce que nit ki di nga dem ba tolloog moom foo xamante ni nekkatul sa digganteeg moom tëgg ak mbër mi, mais Yàlla sunu borom moo leen di boole. Fan yii yëpp nit ñi message yi fu ne lañ may wooyee, sa mbër mi, sa combat bi, sa nangam ak nangam. Te Yàlla xam na ni maa ngi woon ci yeneen. Moom tamit fan yii yëpp ñoom tamit lekkuñu naanuñu, parce que lan ñu ngi ma doon séntu di ma xaar. Parce que lu ci nekk rek tey ginnaaw bu Grand Mbaye Samb defee li mu war a def, moom it Ali Ndiaye def li mu war a def, keneen ak keneen def li mu war a def, dafa am cër boo xamante ni cëru géwél bi la. Te ñoom ñëpp ku ci nekk boo gisul sa morom da nga naan alamu lu tax gisaguñ ko. Mais sant Yàlla bi nga xamante ni tey egsi nañu. Wax dëgg Yàlla daal, li ñuy tëjee mooy Lac de Guiers champion bu mag la. Umpalewul kenn ci axlu làmb. Tey bu ñu demoon tey ci CNG, bu ñu génnee ku ci nekk sa palmarès, kenn gën lewu ko palmarès.
Moo mën ci mbër yi.
Amul mbër laa wax bu gën lee Lac de Guiers palmarès. Nañ ko génne nag ñu teg ko. Ñi ngi fiy coow naan VIP ak ñëpp, ñëpp ay champion lañ nag. Waaye nag kenn gën lewu ko palmarès. Te muy xaw a mel ni nii dafay am wéet guy am ci ginnaawam. Man heure bu may fipp du ñëw rek, loolu moo may indi. Damay sentir wéet, damay sentir ni kii kat am na foo xamante ni nit ñi war nañ ko faa teg te teguñu ko fa. Àdduna nag boo ci nekkee, woykat bi wax na ko muy Youssou Ndour, boo nekkee ci yoonu dëgg bu ragal wéet. Waaye boo demee ba ca biir tey ñii fi nekk ñëpp mel nii luy écarté wu ak di dem, bis dana jot ñoom ñëpp dinañu ñëw. Parce que nag dëgg mooy njëkk, waaye dëgg mooy mujj. Yow jàppal fi nga jàpp. Gars yi ku ci nekk miin na yoonu Amérique, ñii miin nañu yoonu France, ñii miin nañu feneen ak feneen ak feneen. Waaye yow géej gi xam na la. Din buñ fi fekk mu màbb rek, yaa ko màbbal. Pënë buñ fa gis mu xoosu rek, yaa ko yëkkati ba mu xoosu. Man li ma gëm ci mbër mooy
entraîné.
Damay gëm mbër moo xamante ni day jàppee boppam buy entraîner foog ni mi ngi ci combat. Parce que tey lii tax ba boo ñëwee ci combat mu mel ni ci yow entraînement mooy nga teg sa bopp ci géej gi loo xamante ni yow dalay leer ni la lii sa adversaire amul sax màkkaamawu teg la ko, nga teg ko sa bopp. Muy metti ci yow ba nga yaakaar ni lii xaj na, boo demee ca làmb ja mu mettee nii, boo demee ca làmb ja dafa yomb ci yow. Na mbër yi juutal affaire bi, di teg seen bopp ci géej gi ak ci entraînement yi loo xamante ni dafay tar, dafay metti, mooy tax seeni combat di yomb. Te moom ku ko xam xam ni Lat mosoo dégg ñun la ma nga Amérique wala nangam ak sàngam. Te je défie quiconque, amul mbër moo xamante ni ëpp nga ko doole ci làmb ci. Ah mais bien sûr. Babacar da nga koy laam-laamee.
Je confirme.
Xoolal, man waxuma la làkk, man waxuma la làkk, man dama jëlee la làkk, mais xale yi mu yor ci géej gi amul mbër mu leen ëpp doole fi mu ne nii.
Xale yi ñoom ñaa ay Jackson ak ay Bouga.
Wa Léegi yow man nee ma ñaa bu ndaw kii ko ëpp doole, wax ma, wax ma, non wax ma. Mbër yi ci boppam seen problème mooy dañu ñeme clim, bëgg di naan soow, bëgg di serlu. Xoolal, bëgg dootuñu teg seen bopp lu metti. Lac de Guiers li muy teg boppam ci géej gi, Lac de Guiers li muy teg boppam ci géej gi.
Babacar, boo soxla suuf la lay jox nga naan de. Suuf la lay jox nga naan. Waaw.
Dama ne Lac de Guiers, Babacar, Babacar, yéen a ngi xool Lac de Guiers li muy teg boppam ci géej gi, pneu yi muy yenu, amul adversaire, ah amul adversaire bu ñu toll.
1 litre suuf lay duy. Moom lay jox
Nga yaakaar yàlla bi yéen a ëpp loolu.
Non non, man damay jëlele yat min parce que Lac li muy entraîné du pour benn mbër, pour carrière la. Xam nga lu ñu fàng la, xam nga wax booy wax te li ngay wax sosoo ko muy leer naññ, nit ñi di ko dégg, ñi xam wàllu sport xam ko, dañuy xam ni lii dëgg la. Lac li muy teg boppam ci géej gi amul nit ku ko mën a teg, te loolu moom moo koy teg boppam individuel. Léegi nag li des nag mooy damay wax ak waa Géejawaay, di wax ak waa axlu làmb.
Lac de Guiers cëram ci làmb, ñun lu ñu war a wax ak moom dinañ ko wax ak moom, waaye ñoom it dinañ waxanteeg moom, xamal leen ni leen mbër gën la wu fi Lac de Guiers palmarès. Nañu bàyyi farfarloo bi te ñu bàyyi féete boor bi ak it bëgg a décourager loo nit ki. Waaw, mais si am na fi Lac de Guiers chaque jour bu ne, bu fekkoon ni nit buy découragé kon découragé na bu yàgg ci làmb, parce que des fois mu toog diire bu yàgg. Imagine ngay daan ay mbër, mbër yooyu di am ay combat te yow doo am combat. Benn part moom am na ci part de responsabilité, mais beneen bi tamit yu ñuy def ci suuf am na ci part de responsabilité. Mais moom na jàpp fi mu jàpp te xam ni boo nekkee ci yoonu dëgg bul ragal a wéet, mais tôt ou tard nit ñi dina ñëw. Dem na ci ba ci ay wàllum jàppaleem demewul noonu. Te Yàlla xam na ni li ñuy def ci mbër yi ceer ba rek bu ñu ko defoon ci Lac de Guiers heure bii romb na fii. Man nag bi may dugg ci kër gi dama toog man mama ba Lac de Guiers, papaam ak yaayam, te dafa am contrat bu ñu signé muy bokk rek muy dégg roi des arènes.
Doo bàyyi Galandou Ndiago nag.
Dama ni ci kàttanu Yàlla bu boobaa nag moom xam na sax ni man formé naa ñoo xamante ni sama gaa yaa ngi nii ci ginnaaw. Bu boobaa ma xam ni sama mission mat na, ma bàyyi ko mu continuer ci kàttanu Yàlla. Mais sama digganteeg moom ba roi bi toog, mu toog nii, ma toog nii, ñu yor drapeau bi wala coupe la wala lu mu mën a doon, bu ko roogee nag ma xool ku ma ko mën a teg ci loxoom ni ko doxalal, parce que àdduna da ngay dem ba dootoo heure bu teraanga yokkoo da ngay dem ba jot gi dootul bari. Waaye moom xam na ni man bàyyi naa sax ay voyage yi ndax moom des fois ma war a am tournée, moom mu war a bëre, ma bàyyi lépp. Firnde gaa ngi nii, kii dëkku fi te heure bu Lac amee combat mu dagg bi ñëw. Loolu nag li koy def du xaalis, li koy def kóllëre la ak ngor. Man de ci ngor laay ànd ak nit ba mu jeex tàkk. Mi ngi lay wax sànq naa la dëgg gu ma koy wax, parce que jàpp naa ni dañoo dem ba bokk ndey ak baay man ak moom. Lu ne nag di nga ko dégg booy ànd ak Lac de Guiers, sa mbër mi lii nangam ak ki sàngam patati patata, am na ci part de responsabilité te loolu lépp respecté bis moo koy waral. Mais combat bi dinañ gis mu dox waaxu jël li mu moom ci fulla ak fayda, ñu génn stade bi dem ñibbi ci kàttan Yàlla.
Yaa bàkkoon bàkk bu dee alay sa mun a dimanche lu mën a xaar ci yow.
Waaw, côté boobu moom dañuy nuyu képp kuy géwal. Yaa ngi may tuddal sànq sunu frère Djili Seck. Ñun askanu ngéwal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Djili dafay liggéey, keneen ak keneen di liggéey. Tey yaa ngi wax sànq Pikine laa dëkk, mais tamit nag mais man tey damay liggéey. Dama ni man tey damay liggéey, amaana ba may àndandoog Lac de Guiers boobu sóoruñu woon sax fii, parce que man li ma dugal ci Lac de Guiers mooy défi.
Mais question Babacar lan?
Waaw, xaaral, dama ni yow looy rasu nii.
Non, man ma ragaluma, man lu ma wax maa ne man la, mais Babacar moo ne nga Pikine nga dëkk, man xam moon maa dëkk Pikine, ragal Pikine laa dëkk.
Mais Babacar mooy yow.
Waaw, benn lan.
Yow yaay Babacar, parce que la preuve ñoom ñëpp ñu ngi jël seen micro yi jox la ko, te buñ la ko joxee war naa mën a ne, parce que nag yaay Mohamed Fadal la.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañu liggéey. Tey géwél yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci période gala bi da ngay gis géwél boo xamante ni bu mbërëm di tuus, yeneen moroomi géwélam yi dañuy ñëw secondé ko, parce que làmb dafa toll foo xamante ni stade bi des fois mu demee noo xamante ni day af af boo xamante ni faaw foofu tamit foog ñu ñaan CNG, parce que maa ngi dégg sax ñu naan ay yokk géwél ak ki wàññi géwél ak yooyu, mais effectif bu baax mooy tëgg làmb. Làmb dafa am solo. Tey ndeem tànn biir rek ci koñ ngay yóbbu ay 10 sabar ak 15 sabar asamalaak foo xamante ni fii bayal la, plein air la. Kon foofu moom wax dëgg Yàlla dañ ciy wax ci suñu wàllu géwél yëpp. Beneen bi mooy li nga wax ci jili, dama ko séen mu mel ni dañuy xaw a tuutal askanu géwél, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci combat boobu déggante naa sax Siteu téléphone pour wax la ni la ñun ñëpp ñoo bokk lépp, mais tey heure liggéey bu jotee ku ci nekk da ngay liggéey. Man ba ma dëkkee Pikine, Lac de Guiers di bëri waa Pikine, ba heure liggéey jotee damay xëy nag jël samay kaaka ak samay kook dugg ci stade bi tëggal sama mbër, wax ko lu koy tax bu duggee ñu xam ni gaynde si bi la. Parce que tamit damay liggéey. 2005 ak léegi du tey. Te nag ku ni la bul tëggal diw, ma nga ak géwalam bu koy tëggal. Moom la ma Yàlla suñu borom booleel. Bu bëreewul ak nag waa Pikine, moom xam na ni man waa Pikine laa faral. Mais Lac de Guiers buy bëree Fallou Ndiaye sama rakk nga xamante ni Sama mbokk yëpp xam nañ ni ma mel ci moom. Lac de Guiers lay faral. Parce que nag loolu lu ñu luyee la man ak moom. Man xaw ma lu xew, moom xamul lu xew.
Alay sa mu ne moom romb na, lan ñu xaar ci yow dimanche?
Dimanche di ngeen gis lu ngeen musta gis, di ngeen dégg lu ngeen musta dégg.
Waaw, alay sa mu ne sax, parce que ñi ñaa ngi ko doon laaj lan mooy alay sa mu ne, ndax foofu da ngaa wax ñëpp naan lan mooy alay sa mu ne. Keroog sax man dama dem ba ma yaakaar mbay si day soose.
Waa, xam nga dama ni alay sa muna yee bama tentu ija wata bondi la yee bama tentu alay sa muna.
Loolu xanaa jàng ko 5 at.
Déedéet, pourtant jànguma ko 5 at. Xam nga nag damaa dugg ci soose yi, soose yi jox ma ay kii, te am na ci lu ci bari loo xamante ni nit booy àndandoog moom bu xare mësaana am, géwél yi ñoo daan jiitu di kañ buur yi, di leen wax ak di leen kañ, di leen wax loo xamante ni dañuy mel ni gaynde si bi. Kii nag man sama gaynde la, te du gis ngeen fi combat ma wax ko li ma koy wax pare mu fi taxu. Bii yoon bu ma ko waxee li ma koy wax, moom dana dugg te ab te arbitre du wote, du siffler. Rendez-vous dimanche incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Man de géwél la, waaye xam naa ku ma doon bëggoon a jox lu ale sabu ak lam ca teg fii ba 5 at du ma ko wax.